Naa ne waaw.
Ak Serigne Assane.
Dañoo jaar fii ci man. Ñoom seen kilifa mooy ministre bi yore tourisme bi. Ñu koy wax Mame Mbaye Niang. Waaw.
Waaw, dama ci moom laa ko boole.
Doomi Imam Mbaye Niang. Waaw. Dafa dégg liggéey bi ñu jox sëñ bi nag, mu ne kon moom na ci yónnee wàllam. Yabal leen moom ak Mandiaye ñu indil sëñ bi lii 5 million la. Waaw. Nee na dafa bañ a yeex a agsi, moo tax mu yebal leen, waaye jëmmi boppam la bëgg a indi. Waaw, waaye nee na comme sëñ bi daa yàq li mu nekk dafay yitte, mu ne na yebal loxoom rek ak i ndawam ñu ñëw teewal ko te indil ko di addiye jooju. Waaw, di sàkku ñaan nag ba mu fi mu toll, ndax moom bëgg na.
Waaw wallaay, waaw wallaay, waaw ndeysaan. Waaw, maam Mbaye ministre laa nee ko sëñ baa ngi koy sant, mi ngi koy gërëm ci yëg gi mu am ak yitte ji mu am ci xam ne sëriñ bi mi ngi si liggéeyu Cheikh Rafal bii, moo am xalaatu ànd ak moom liggéey bii, jàpp si liggéey bii. Jàpp si nag mooy jàppale sa bopp, ndax liggéey la boo xam ne ku si jàpp mu dem, ku si jàppul mu dem. Kon képp ku si jàpp rek sa bopp nga jàppale. Waaye nag moom it sañ na koo ñaanal nag suñu borom yokk ko te dëgëral ko te sàmm ko, yéene ji mu amit suñu borom mottali. Jàpp si nag mooy jàppale sa bopp, ndax liggéey la boo xam ne ku si jàpp mu dem, ku si jàppul mu dem. Kon képp ku si jàpp rek sa bopp nga jàppale. Waaye nag moom it sañ na koo ñaanal nag suñu borom yokk ko te dëgëral ko te sàmm ko, yéene ji mu amit suñu borom mottalil ko ko ba fu mu bëgg mu àgg fu mu àgg. Mu ngi ñaanal it ki mu àndal te mu jox ko wóolute ba dénk ko loolu, muy président bi jiite réew mi, mooy suñu borom jàppale ko, sàmm ko te sàmmal ko alal ji mu yor muy alali réew mi, ba fu mu ko bëgg a yóbbu rek mu mën ko faa yóbbu.